Ndeysaan, noonu nag la soxna Ami dal di daje xale bu góor boobu nga xam ne moo ngi sol tenue ak casquette. Bi mu ko xoolee la xam ne kii ci service boobu nga xam ne mooy entreprise boobu yor wàllu courant ci réew mi ci lay liggéey. Ba mu agsee, mu daal di nuyoo ak moom. Jabaru Duudu ji nga xam ne moom moo tàggoo woon ne day dem, moom ba mu gisee xale bu góor bi, gis li ci yére bi, mu xam ne kii ci ñooñu la bokk, ci service boobu la bokk. Muy xalaat ne kii est-ce que ñëwu fii di indi facture wala muy couper. Comme bëgg naa am information ci soxna mi, dafa tàggoo mel ni kuy dem, taxaw ci wetu kër gi, ci wetu miir bi noonu, benn garab gu nekkoon ca ginnaaw, mu taxaw fa di déglu soxna Ami ak waa ji nga xam ne moom mooy liggéey ci société boobu. Waa ji bi mu ñëwee nuyuwante ak moom, ne ko: "Soxna Ami?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Facture courant yi leen andiloon mois wu sàngam ak sàngam ba ci bii mooy troisième mois bi, jox nañ leen délai nag fii ak bisu ak semaine, maanaam bisu tey bii bu dellusee, comme exemple lundi tey bii bu dellusee, ngeen ñëw fay facture bi, sinon dañu leen di couper." Soxna mi nag jaaxle lool, daal di téye gémmiñ gi, ne ko: "Ah sama doom, loolu moom dina doy waar di. Man de Yàlla xam na ne facture yi, courant bi maa ngi ko def sama xel lool. Ñun li ñuy lakk ci courant sax bariwul. Am nañu sax benn frigo boo xam ne sama borom këram ko jëndaloon, waaye duma koy taal. Xanaa su ma amee daal lu may denc bañ mu yàqu, fa laa koy dugal taal ko. Waaye ñun duñu jaay glace, duñu jaay ndox, te itam damay sakkanal courant bi. Te waaye facture yi cher na, te ñun liñ fi indi ñun lakkuñu ko ci courant." Waa ji na ko: "Vérifier bu baax, li ngeen lakk rek lañ leen bindal. Wante nag délai bi ñu leen jox, na nga ko bàyyi xel bu baax soxna si. Moo ëpp sutura ñu ñëw fii di couper seen courant bi, loolu rafetul. Kon góorgóorlu balaa boobu ngeen fay ko." Soxna mi ne ko: "Ah, loolu de dina doy waar." Ne ko: "Baax na, jërëjëf, maa ngi dem." Ne ko: "Baax na." Kon waa ji daal di wane ginnaaw, daal di dem. Soxna mi jaaxle lool ci facture boobu nga xam ne andi nañ ko, xamul nag nan la war a def. Mu dellu ci biir, daal di woo Salma. Salma ñëw, mu wan ko facture bi, ne ko: "Xoolal." Salma daal di xool facture bi, daal di téye gémmiñ gi, daal ne: "Ah yaay, coupure, ñu ne dañoo wax lundi dañuy couper." Mu ne ko: "Loolu la wax, nee na fii ak altine bu ñu fayul 3 weer yi ñu am yépp, daf ñu dañuy couper." Salma ne: "Ah, doy na waar de." Salma ne ko: "Waa léegi facture yi ñaata la sax exactement?" Mu ne ko: "Ah, wan naa la facture yi 2 weer yi." Mu ne: "Waa, xam naa 2 weer yi kay, mais lépp lépp soo ko boolee ñaata la ak weer bii nii?" Yaa ji andi daal di xool, daal ne: "Weer bee de li ñu facturé 30 nangam mille la, moo gën a bari. Weer bi ci topp moom 21 000 la, xam naa li ñu taalu frigo bi moo tax. Beneen weer bi itam 30 quelques mille la, xam naa moom it li ñu ci taal frigo bi moo tax." Daal ne lépp lépp de boo ko boolee, xam naa daal dina jege ay 80 nangam mille. Mu ne laa: "Ah, doy na waar de." Mu ne ko: "Ah, moom koy doy na waar, mais Yàlla baax na, Yàlla baax na, dina jege 100 000 de moom." Mu ne ko: "Jege na ko kay." Ah, Salma ne ko: "Ah, garaawul, Yàlla baax na. Léegi man dinaa xëy jéem a wut ay liggéey, dinaa dem quartier sàngam pour wut fa li nga xam ne mooy liggéey." Yaa ji ne ko: "Ah Salma, wut liggéey pour jàng?" Mu ne ko: "Ah, loolu laa mën a def de, jéem a xool su ma liggéeyee, ma jéem a waxaale ak nit, bu fekkee dinañ nangu 50 000." Yaa ji ne ko: "50 000, ah, est-ce que loolu ñun dinañ ko nangu?" Mu ne ko: "Ah, bien sûr, am na ñuy fay lu ëpp loolu de. Liggéey moom kenn amul fayam. Léegi bàyyil rek, man bu fekkente ne kii naa liggéey naa, buñ ma fayee 50 000, ma fexe buñ ma ko mënee jox, su ma liggéey une semaine ñu jox ma fay bi, ma ñëw dugal ko, nga yóbbu ko Senelec, avance ko. Comme ça ñu may la ultimatum, may la négandiku, xaaru négandiku fii ak ñuy mottali li des. Bu ko defee boobaa ñu mën a indiwaat courant bi." Yaay ji ne ko: "Ah, li nga wax de xalaat la, waaye man de li ma ci jaaxal mooy yow ma bàyyi la ngay dem di liggéey, yow loolu dina ma diis trop." Mu ne ko: "Ah yaay, bàyyil rek ma dem, ndax loolu mënta ñàkk, faaw ma dem." Salma ne ko: "Ah, loolu nga gis?" Mu ne ko: "Ah, loolu laa gis de. Bàyyi suba bu ma xëyee daal ba dem quartier sangam, foofa damay dégg ñu ne ña fa nekk daanaka ay boroomi doole lañ, te ñu ëpp dañuy soxla jànq.
Xam naa nag dina jafe lool pour nga am ko, waaye nag dinaa làmb rek ba xam Yàlla baax na. Su ma amee, bu ko defee bu ñu ma fayee, su ma liggéey une semaine, demande fay bi, bu ñu ma ko fayee, ma andi ko, ñu fay ci facture bi, ma continuer liggéey ba weer bi dee. Bu weer bi dee nag, su ma liggéeyee ba am li nga xam ne mën nañ cee fay facture bi yépp, su ma neexee continuer, su ma neexee bàyyi. Su dee foofu amuma benn problème, ma continuer sax muy gën, parce que man liggéey rek laa bëgg ins bi. Yaay ji ne ko: ah, loolu dina ma tiis loolu ngay dem di liggéey liggéey jànq. Liggéey jànq dara new ci, daan doole la. Waaye rek dama laa ñeewante lool ak coono beeg yooyu rek moo tax ma ñeewante la. Te ñu ëpp ci nit ñi dañoo topp seen bakkan, dañu xalaat ne kii doomu jàmbur la, ci kër la jógee, waaye dañ leen maltraité, di la fitnaal, di la teg ay coono. Moo tax kenn bëggatul liggéey liggéey jànq. Ah, te daan doole kese la, ndax jigéen amul doole bu bari. Xëy na li ko doole may ngir mu liggéey ko, liggéey boobu daanaka bokk na ci, ndax jigéen mënul dem di liggéey ay manœuvre ak ay yenn yenn yi. Moo tax loolu la mën. Waaye nit ñi nag duñ xam ne loolu daan doole kese la, ndax même ña nekk bitim réew di ay Sénégalais, moo xam jigéen moo xam góor, liggéey yu mel noonu ñoo ëpp moom la ñuy liggéey. Yaay ji ne ko: ah, kon baax na, bu subaa nga jéem a dem. Noonu Salma bu mu xëyee, mu tepp mbedd yi di wër. Ba mu demee ba ca ville boobu, ca koñ boobu nga xam ne lu ëpp ay boroomi doole, boroomi alal rek ñoo fa dëkkee. Buntu kër bu mu dem taxaw, buntu kër bi mu njëkk a dem taxaw sone, ñu ubbil ko. Mu fekk fa benn jigéen, mu laaj ko ne ko: man de dama doon wut jànq. Soxna si xool Salma, xoolaat ko, ne ko: yow mi jànq ngay wut? Mu ne waaw. Soxna si daal di rey, ne ko: yow soxna si, ni nga taaroo nii ak ni nga mel nii, yow dinaa la jël lu dugal sama kër gi nga fiy liggéey. Dama am borom kër, am ay doom yu góor yoo xam ne waxambaane lañ. Leen de mënoon naa nekk, mënoon naa laa jël, ndax bëggoon naa ñaari jànq, ndax am naa benn ci kër gi, bëggoon naa beneen, waaye ku mel ni yow moom jël ko risque la sama kër. Maa ngi jéggalu, xam naa dama lay bàyyi rek nga dem xool feneen. Salma ne ko: waa soxna si, yow liggéey lan la joteeg ay nit ku rafet ak nit ku ñaaw? Man damay liggéey rek daan sama doole. Ndaw si ne ko: li nga wax dëgg la de, xam naa ne loolu nga bëgg de, mais problème bi du doon ci yow, problème bi ci sama waa kër yi lay doon. Moo tax man critères yi may jëlee jànq bokk na ci xool ki nga xam ne xam naa ne daal moom la Yàlla xam doy na, bu ko defee ma jël ko. Liggéey rek la ñuy seq, moom lay seq ak sama waa kër yi. Soxna si amul confiance ci boppam, amul confiance sax ci njabootam. Salma ne ko: baax na, jërëjëf, daal di koy won ginnaaw, continuer dem. Problème yooyu jànkonte na ko kër yu bari, waaye bi mu duggee ci benn kër gi ko ubbil góor la. Salma bi mu ko gisee dafa daal di sëgg, siggiwul xool ko. Mu ne ko: soxna si, lan lu xewoon, mbaa jàmm? Mu ne ko: man de dama doon wut liggéey, liggéeyu jànq. Waa ji ne ko: jànq? Mu ne ko waaw. Waa ji daal di koy xool, xool ko, xool ko, xool ko ba mu yàgg, ne ko: ah, man de sama soxna am na booy, maanaam ku góor koo xam ne day liggéey. Kooku nag moom mooy togg, mooy def lépp lu jëm ci wàllu liggéey kër gi, moo koy liggéey. Waaye nag day xam naa ne jombul ne bu amee jànq boo xam ne moom jigéen lay doon, mu ñëw jàppale ko ci kër gi, du ko bañ. Ndax nag comme góor mooy liggéey, bu amee beneen jigéen ci wetam bu koy jàppale dina gën a am solo. Noonu mu ne ko: mën ngaa jàll si nga taxaw nii xaar ma dem wooyi sama soxna, waxtaan ak moom pour mu ñëw waxtaan ak yow, comme moom mooy jël jànq yi liggéey ci kër gi. Noonu ko góor ki daal di tourné dem gis ak jabar ji, ne ko: soxna si, ah, man dey xam naa ne li ma gis xéewal la ngir yow. Mu ne ko: ah, xéewal ci lan? Mu ne ko: dafa am ku doon sone léegi, moom laa na ubbil, benn jànq la boo xam ne nee na liggéey la bëgg. Jabar ji ne ko: liggéey? Ah, man jël ma jànq, man booy laay jël, du ma jël jànq. Jëkkër ji ne ko: seet soxna si, yow compliqué nga. Yow liggéey bi ni mu bëree, xoolal diw mi, am na loo xam ne nag jigéen a ko gën a mën ci góor. Mën nga bàyyi kii muy ñëw di togg di def yoo xam ne xam nga am na loo xam ne booy bi bu fi nekkee ak jànq bi man may fay, xanaa du man may fay, jël ko. Noonu jabar ji ne ko: hee, yow looy insister pour ma jël xale bu jigéen bi? Garaawal, xaaral ma dama xool xale bu jigéen bi. Ndaw si bu mu ñëwee ba yem ci Salma daal ne: ah, nii la mën a demee kay, yow kay soxna si lii tax sama jëkkër ji bëgg ma jël la. Salma daal di muuñ ne ko: ah, ci lan? Mu ne ko: yow da ngay wut liggéey nii? Mu ne ko: waa, liggéey laay wut. Mu ne ko: fan nga dëkk? Salma wax ko quartier bi mu dëkk. Mu ne ko: yow gisoo, macha Allah, ni la su borom bindee, ni nga mel nii, yow boo demoon ca marché ba sax toog fa da ngay am xaalis, nga ñëw bëgg a dugg sama kër gii ni da ngay wut liggéey. Ah soxna si, vraiment désolé de, man mu ma laa jël de, man am naa sax booy déjà bu may liggéeyal.
Tombeeg jëkkër ji ñëw, jëkkër ji ne ko: "Déedéet, bul def loolu, jël ko. Li ngay xalaat ci kii du ci am, ndax man kilifa laa. Dégg naa li ngay wax. Fii man maa fi nekk ak sama soxna ak sama ñaari doom yu jigéen. Daanaka góor amu fi ku dul booy bi ak man. Booy bi moom liggéey ko fi andi, yàgg na fi, def na fi presque 2 at, xamuñ ko dara ci caaxaan. Ki nga xam ne nag mooy man mii fi nekk di góor, xanaa sama soxna yeb yow yeboo ma yeb gu toll ni nga may fiire ak ay jigéen ñoo xam ne jànq yoo xam ne dañuy ñëw di liggéey ci kër gi." Commencé nag di wax. Jabar ji ne ko: "Ah, baax na, comme noonu ko gisee te yow yaay fay. Ah, loolu sama arrangement, sama noflaay la rek de, ndax liggéey bi day gën a wàcc, ndax booy bi moom mënul fóot. Daanaka lu bari ci machine laver bi laa koy fóotee, te am na yoo xam ne moom fóotal ma ko fóotum loxo moo ma gënal. Bu ko defee yow fóot meeg yooyu di nga ci mën di jàpp. Garaawul, amul problème." Salma ne ko: "Ah, man de vraiment su dee am nga ñaari xel ci ma liggéeyee fii wala ngay xalaat leneen daal, amul problème, waaye man liggéey laay wut rek. Damaa nekk ak sama waajur ak samay rak. Heure bi waroon maa fekk may liggéey, ndax man maay taaw ci kër ga, maa tax taxawaayu taaw ci kër ga, moo tax damaa war a liggéey. Loolu nag moom ma obligé ma ñëw di wut liggéeyu jànq." Ndaw si ne ko: "Ndeysaan, jàng nga?" Salma ne ko: "Waa, jàng naa." Mu laaj ko fan la yem ci njàngam. Salma wax ko diplôme yi mu am. Mu ne ko: "Ah, yow kat jàmbaar nga de, réew mi da ngay jàng te doo am liggéey, mais Yàlla baax na." Jëkkër ji ne ko: "Ndeysaan, moom kay ndeysaan métti na, mais Yàlla baax na." Ndaw si ne ko: "Léegi yow ñaata ngay fayeeku par weer?" Mu ne ko: "Man 10,000." Ndaw si ne ko: "10,000?" Daal di gestu xool jëkkër ji, ne ko: "10,000 bari na di, ñun xanaa suñu boy bi fay ñu ko loolu, suñu boy bi 45 000 lañ koy fay te mooy def lépp. Yow ma yaakaaroon na sax yow ay 20 000 wala ay 30 000 yooyu laa lay fay." Sal na ko: "Non, 10,000 moom laa mën, te it 10,000 yi ci biir semaine bi laa koy jot." Noonu ndaw si ne ko: "Ah, yow nag bëggoo liggéey, xaalis nga bëgg nag." Jëkkër ji ne ko: "Garaawul, amul problème, bu dee 10,000 man mën naa ko fay, yow jël ko rek." Noonu ndaw si ne ko: "Si sëñ bi, yow mii, man sëñ bi rek mooy bëgg a jaaxal. Yow lan nga bëgg? Yow xale bu jigéen bi nga bëgg ma jël ko, 10,000 yi nga koy fay pour lan la? Kii amul liggéey ci kër gi, liggéey bu jar moo koy fay 10,000 di." Noonu ñu nekk di discuter discuter ba ndaw si commencé di coow ak borom këram. Salma ne ko: "Soxna si, maa ngi jéggalu, garaawul, bàyyil bàyyil ma ma dem." Mu ne ko: "Ah, demal xool feneen, fii moom mënoo fay liggéey." Salma ma nga wane ginnaaw, bàyyi ndaw si ak borom këram ñuy coow. Salma ñëw ci kër gi, daal di dëgg mu nag jaaxle lool. Yaay ji ne ko: "Waa Salma, ñëw nga, naaj bi tàng na de, xanaa tey wër nga ba sonn?" Mu ne ko: "Billaay, wër naa ba sonn, wër naa ba sonn. Est-ce que xam nga ne nit ñi dañoo am problème fi mu ne, àdduna dafa yàqu ba pare?" Yaay ji ne ko: "Ah, ci naka?" Mu ne ko: "Gis nga ville sàngam bi ma demoon, lu mat juróom wala juróom benn kër fëgg naa ko. Lu ëpp su ma ubbee ay jigéen laa fay gis yoo xam ne ñooy femme de ménage yi, maanaam jigéen ñi nga xam ne ñoo yor kër ga di sëy. Ay jeeg laa fay fekk, waaye ñu ci bëri dañ may xool naan ma: yow ni nga mel ak ni nga taaroo, wóoluwuma la bàyyi la ci kër gi yow ak sama njaboot." Yaay ji ne ko: "Looy wax nii?" Mu ne ko: "Billaahi, lii de dama ko daan dégg ci théâtre ak film yi, daaw ma ko gëm, waaye ndeke dëgg la. Ndeket nit ñi jànq sax dañ cee xool critère ku rafet ak ku ñaaw, juste ngir wóolootuñu sax seen entourage, maanaam seeni famille, ndax yu ñaaw yi am ci biir kër yi." Yaay ji ne ko: "Wallaay, léegi nag yow noo def?" Mu ne ko: "Man daal benn nit moo ma jël pour waxtaan ak man, moo ma jël pour waxtaan ak man pour ma liggéey ci kër gi. Mu waxtaan ak jabar ji mi, moom it jabar ji problème boobu la am. Kooku sax man it ni mu comporté woo may jaaxal na ma, parce que moom xam naa ne bëgg na ma liggéey, waaye nag dafa mel ni ku ci am intérêt, ndax bi ma waxee 50 000 insisté wul. Jabar ji moom insisté na di waxaale ak man, waaye moom insisté wul. Sama xel na commencé tey. Bi ma gisee nag muy xuloog jabar ji, ci laa ne xaaral ma bàyyi leen fi, parce que bëgguma di indi ay problème ci ay kër." Yaay ji ne ko: "Noonoo gën sax." Mu ne ko: "Noonu laa leen fa bàyyi daal di ñëw. Moom daal foo dem dara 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 duñ la nangoo jël. Bëgg nañ nag, xam naa jànq, xam naa bëgg nañ jànq, waaye daal xam naa ko sama genre bi lañ bëggul a jël seen kër." Yaay ji ne: "Ah, doy na waar de Salma." Salma ne ko: "Loolu sax yaay doy na waar lool. Fi mu toll nii day nar naa doy waar. Man fi mu toll nii ñu coupé ñu rek laa ragal, ñu coupé ñu kese kese kese, te awma benn pexe." Yaay ji ne ko: "Ah, léegi yow est-ce que nag Salma doo jéem a bësante sa xol rek, nga jéem a accepter liñ doon wax démb man ak sa tante diw pour nga dem këram?" Salma ne ko: "Yaay, bul àggali kër Duudu, moom du ma fa teg sama tànk. Boo ma fa yónni woon sax ma dox fa ay service damay bañ."
Mosoo maa yónni dara ma gàntalaay, boo ma fa yónnee woon sax duma fa dem. Taxaw ca buntu ba, yónni xale mu dem doxal ma loolu, ma ñëwaat, moo ma gënal foofu ma fay dugg kër gu ma fa teg sama tànk. Waxuma la ak nag yow nga di ma fa bàyyi may dem naan la ma fay liggéey ay jànq. Loolu xalaatuma ko. Gis nga sama tante diw moom fi ñëwoon démb, li mu doon wax gëmu ci dara. Man damaa gëm ne ay pexe la may lalal rek. Yaay ji ne ko: "Ah bon?" Mu ne ko: "Waaw yaay, gëm naa ne li muy wax Yàlla taxul mu koy wax, am na intérêt bu mu ci lal." Yaay ji ne ko: "Ah Samba, da ngaa woor bu bàkkaaru." Mu ne ko: "Yaay, bàkkaaru ma, mais sama xol bi loolu la gëm. Nit ko rek li nga gëm rek ngay jàpp, te man du ma fa dem di fa liggéey." Yaay ji ne ko: "Waaw, léegi mën naa laa laaj benn affaire loo xam ne lu ma jaaxal la, dinaa la ko laaj. Yow, lan moo dox sa diggante ak Duudu? Xanaa Duudu woor gi mu woor sa papa kese ñëw indil ma ay problème, yàq sama der bi, xanaa du lii mu def nii nii kese kese rek ak li mu doon déclaré daf laa bëgg, xanaa du loolu kese moo war a tax nga bar koo bañ à ce point? Xanaa dafa am leneen lu xew lu ma xamul man?" Salma ne ko: "Yaay, lii nii fi am, bul ne kese kese, bu ko xeeb, bul ne lii nii kese kese. Loo gis am na lu ko waral, loo gis bu am na lu ko waral, bul ne lii nii kese. Waaw, bul ne lii, bu ko xeeb, li am nii bu ko sax xeeb, ndax lii mooy indi leneen ak leneen. Déjà war gi mu war rek moo ñaaw, ndax moom ni meloon ak sama papa, foo gëstoo gis sama papa, gis ko ci wetam. Sama papa defal na ko lu nekk. Man du ma xale, lu bari lu daan xew seen diggante dama ko daan xam. Tey mu taxaw taxawaay bii, ah, nii rek laa mën a def."
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage, lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Yaay ji ne ko: "Baax na, su fekkee loolu rek moo tax mënoo supporter sa nijaay Duudu, sa tonton Duudu mii, ah, baax na. Man ko damaa gis ni nga ko meree, man sax mereewu ma ko noonu, moo tax affaire yi jaaxal ma." Sama ne ko: "Yaay, du lépp lañ mën a wax, li mu mën a wax rek wax naa la ko." Yaay ji ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Waaw." Yaay ji ne ko: "Baax na, kon amul problème." Noonu nag tombeek ñu noddu tisbaar. Bi ñu jullee ba noppi, Salma ak yaayam toog xadara di waxtaan. Mu ne ko: "Ah, tey de gis naa sa kanam gi moom mel na ni dangaa sonn." Mu ne ko: "Damaa sonn lool, ndax tey dama daan jug di naan ndox wala may xëdd sax léeg-léeg. Lu fi am xam nga rek, bu ñu reeree noonu damay denc affaire bi, xëdd bi. Waaye tey moom gis naa ne yow yaa jóg. Man tey daanaka dama métitu bopp moo ma sonal, ba tax na bi may jug presque fajar jot na. Damaa jug rek tëdd, julli, tëddaat, jotuma sax xëdd." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Waaw, tey jaaruma ci xëdd." Mu ne ko: "Gis naa la kay, tey kay daa mel ni ndox sax naanoo ko." Mu ne ko: "Moo tax nag maa ngi mar, maa ngi sonn. Koor gi kay tey moom ni méttee ci man mosu koo méttee ci man." Mu ne ko: "Ah, Yàlla baax na." Noonu nag bi nga xamee ne dem nañ ba ngoon, ñu julli tàkkusaan ba noppi, heure baa ngi dem, ndogoo ngi bëgg a jot, asamaan saa ngi niis. Salma toog ak yaayam jaaxle lool, ndax dërëm new fi, ndax lu jiitu lañ leen fi indiloon ci ay xéewal ci bis yooyu xéewlu nañ ko ba mu jeex. Salma liggéeyatul, dara amu fi, te ndogo ngi wàcc jot. La leen daloon bis boobu nga xam ne sax meew lañu xóoyal, tàngal ko, naan ko sax, tey fekku leen ci. Loolu nag xawoon na indil meer bi ak jaaxle tuuti, moom ak Salma. Salma rus na sax wax yaayam ndogo ngi waaj a jot wala lu ñuy defar tey. Yaay ji rus na wax Salma dara, nga xam ne kersa la def seen diggante, ku nekk toog ne call. Waaye ku nekk Loo xiif xiif yaa ngi dese ak ngor. Ñu wéyal seen ngor ngir di xaar waxtu ndogu. Ndeysaan, ci jamono yoo xamee ni nit ñaa ngi romb, ku ne yaa ngi dem di jëndi, ku ne yaa ngi préparé wu ngir def ndogu yow ak sa waa kër yi. Ndeysaan, mu nekkoon lu doy waar, lu daw yaram lool. Fii lañu yemalee épisode 15 bi, ñu jox leen dig daje épisode 16 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.